Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Bamba, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay.
Noo leen waajalee seen bés bi?
Naan jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ah, di bëggee, di safoo, di ndamoo, di tiitaroo kulluhuma bilaay. Bis bi ñu ngi koy waaj kon yeneen bis yi rek ni nga ko doon waajee rek mooy loolu.
Xam ngeen Lac de Guiers bi ngeen jël.
Waaw.
Combat bi fan la leen mën a yóbbu tamit?
Lac de Guiers xam nañ ko, moo tax ñu jël ko. Nit ki boo xamul doo ko jël. Barke Sëñ Saalu waaye xam nañ ko de, xam nañ ko tamit, waajal nañ ko quoi. Xam nañ ko, waajal nañ ko. Waaw, xam nañ ko, waajal nañ ko. Sànq ba nga gisee Yelmin ak Yelmin bi nga ñëwoon gis ak Yelmin bi bokk na wala bokkul?
Bëri na différence, am na.
Waaw kay, kon cin bokkul cafin. Cin su bokkoon cafin doo ma yàqal, du ma la yàqal. Cin bokkul cafin, waaw.
Tey ba ngeen gisee Siteu tey mu dugg si ak ful bi mu dugg see, loolu sànni seen biir xol?
Lii bettuñu si moom. Lii sala li ñëw ni sala ndaw li ñëw si lamb ji moo ko ëpp fop. Barki Maam Jaara Buso, Lac de Guiers na waaj de. Jàmbaar yaa ngi ci kawam de. Barki Serigne Saliou Mbacké, jàmbaar yëpp ñu ngi ci kawam. Billaay wallaay wa taalaay, de Siteu li nga ko yónni yàqamte ko, taxawaalo waru ko. Te maa nga dégg mu am benn wax bu mu wax, mu ne Siteu taxawal rek, bu arbitre sifflé, foo nekk, foo nekk naa la fekk. Ma ne ko Lac de Guiers, àdduna kenn du ko yenu, dañ ciy dox. Te parax parax day dagg dàll, rawatina nga sol dàll ci rax. Est-ce que yaa may dégg? Te yàqamte ak gaawtu bu nu juree doom rëccu dafay am place. Te le 19 janvier, le 19, billaay wallaay wa talaay, Lac de Guiers di nga rëccu ndax li nga yaakaaroon doo ko fekk. Billaay wallaay wa talaay, ndax Siteu Taalib Bamba Yàllaa ko fal mu ànd ak dal ba toog si lal, ku koy jéem a galgal Lac de Guiers dootoo ko tal. Te Lac de Guiers gor ko wanaa gor ko wala wanaa debbo. Góor day nekk góor baa mu nekk jigéen. Barki Sëñ Fallou Mbacké, Lac de Guiers sulal tànk yi ne ngeen njaram bi ñeme jam jam nga xool. One minute du ma ko am ak yow. Billaay wallaay wa taalaay, bu xeexee ma noosee ko fët fët. Barki Sëñ Fallou Mbacké.
Su song si woon léegi, yéen tamit loolu la ñuy def.
Déggoo ma li ma la wax xanaa?
Ndax yéen jàpp ngeen Lac de Guiers song boobu muy wax noonu, gëm nañu moom te dina ko def?
Lac de Guiers damaa bëgg mu song ma, ma wane ay difam léegi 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 si minute. Billaay wallaay taalaay, bu ma songee ma wane ay difam wel wel. Siteu ba muy daan ponkal tolul nii. Yalmin ba muy daan pompal, ba muy daan ay ponkal, barki Serigne Fallou Mbacké tolul nii. Billaay wallaay wa taalaay. Tam benn wax bu ma leen bëgg a wax nag ngeen xam ko. Siteu dina daan Lac de Guiers mu jaaxal waa làmb te du jaaxal waa jàmm gën, ndax waa làmb dañu ëmbale Siteu. Waaw, te waa jàmm gën dañoo xam Siteu bu baax, topp ko si boppat nag, xam ko si lépp. Lépp lu ñu la wax si moom du dañ, téere lay doon. Lu ñu daan waxi mag du fanaan àll. Barki Serigne Fallou Mbacké, na Lac de Guiers na ko mu def nànk rek. Waaw, na def nànk rek.
Le 19 yenn saa yi yàggatul.
Dimanche la. Waaw.
Presque mën nañu wax 4 jours ci des sax.
Waaw, 4 jours moo si des. Barki Serigne Fallou.
Supporters yéen ñi nga xam ne yéen a war a def stade.
Waaw, ñu ngi leen di woo nag si dal quoi, si dal ak si yar ak teggin quoi. Waaw, ñu ngi leen di woo si dal ak si yar ak teggin. Bëgg nañ képp ku ñëw nga ñëw si yar ak teggin quoi, ndax daa am benn bët bu ñuy xoolee quoi, te bu ñu tamit xam rek ñu gis ñu xam gis ko si ñun quoi, ay lan violation ak yenn affaire yooyu noonu. Te xar day weesu mbote quoi, instant bi ñu toll nii xar day weesu mbote. Waaw, na gaa ñëw si dal rek, ñëw si yar ak teggin quoi, sañte lu rafet, xeeñ lu neex. Si la jàpp Lac de Guiers daan ko si fulla ak fayda, ñu dem suñu yoon.
Léegi ban message nga koy mujj a daaneel rek balaa ñuy tàggatoo ak yow?
Waaw, damay bëggee Ousmane Noreyni ba pare balaa maa tàggatoo.
Waaw, defal loolu la.
Ousmane Noreyni borom Seras, taali borom daaru bi, mbokkum yaay Siteu, bak Sëñ Touba Mbacké. Di bëggee Amadou Ba nag bu baax, Amadou Seras. Waaw, ñu ngi koy bëggee bu baax, jàmbaar rek waaw, góor Yàlla la, parce que Sëñ Fallou Mbacké. Waaw, mais Ousmane Noreyni tamit maa ngi koy bëggee, taali borom daaru bi. Waaw, borom marbat, borom Seras. Waaw, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, Ousmane Diop quoi, Dioba Jiba. Waaw, ñu ngi koy safoo bu baax a baax. Di woo ñëpp si yar ak teggin ak jàmm quoi. Yàlla na Yàlla def jàmm si doole Serigne Touba Xaadim Rasul. Waaw, mooy loolu. Jaajëf. Ok, waaw.